Benn problème, Diouf.
Yaay, man Mati musuma xalaat ni man jaral naa ko lii.
Dëgg la.
Musul am. Mais vraiment aussi tamit man mënuma accepter Mati di sacrifier jàngam ngir man tamit.
Dama laa laaj numéro boobu numéro kan la, mun naa kaa xam wala?
Mais man sama téléphone ku ne laa ciy waxal. Numéro bii man mënuma laa wax kan la ndaxte enregistré wuñ ko.
Numéro boobu numéro jigéen la, ndax damaa jël numéro bi def ko sama téléphone woote, jigéen wuyu ma, te jigéen jooju kan la?
Ah, kon yow da ngay jël sama téléphone di ko vérifier, ma wax nga am audace jël numéro bi woote ci di vérifier lan la.
Waaw. Am naa
Gis nga Anta, Anta, man du ma sa morom, dégg nga? Du ma sa morom buy teg sama téléphone nga koy vérifier bay woote samay numéro. Man sama liggéey laa nekk, ku ne moo may woo, ku nekk laay waxal, amul rek ma wóolatu léegi.
Sama téléphone jëkkër am naa droit xool ko. Ku jigéen kooku laa bëgg nga wax ma kan la. Waa Séeri, lan la? Maa luñ fi wax sànq moo tax nga mer ba génn néeg bi nii. Bu dee sa téléphone dootuma ko laalati, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu bu baax. Waaye loolu lu mu tax nga mer ba génn néeg bi ñëw toog fii, lu la ko jaral tamit?
Pare nga?
Ah, pare naa de, yow de laay déglu.
Man xamoon naa ne di nga jéggalu, ndaxte yéen à chaque fois ci erreur rek ngeen dox. Gis nga nit boo dee ànd ak moom fekk joxoo ko confiance rek, seen diggante du sotti. Gis nga confiance moo yor diggante. Damaa bëgg lépp looy waxati na nga ko segg ba xam ni ngay wax lan la, mais bul dégg tëll rek nga dem. Fii àdduna la, nit def na fi lu ne, nit wax na fi lu ne, munoo fay wax lu nit waxul, munoo fay def lu nit deful. Kon damaa bëgg lépp lu ñuy duggati rek nañ ko xam te dalal suñu xel yi, te xam ne ci àdduna lañ nekk. Man daal li ma bëgg mooy lépp looy defati rek nañ koy waxtaanee. Lu waxtaan mënta defar, coow mënu koo defar. Man nag mënuma mer, waaye dinaa la wax dëgg. Te nag lii nag damay ñaan Yàlla mu njëkk tey mu mujj tey. Bëgguma ko sama diggante yow. Man xaw ma lii, jàmm rek laa xam, te ci jàmm jooju laa bëgg ñu koy wéy.
Aussi xam nga ne dama laa bëgg rek moo tax ma lay lijjanti. Tey mënoon nga fee nekk du ma la lijjanti, waaye nit ki boo ko bëggee foog nga koy lijjanti, loolu la rek. Waaye maa ngi jéggalu bu baax, sa téléphone moom dootuma ko laalati, dootuma ci defati dara, jàmm na ñooy. Waaw, loolu moom bu mu tax nga mer, reetaanal ma xool nag Séeri. Ah, jekk si ki waaye.
Xam nga ni boo nee ma reetaan damay reetaan.
Waa gis nga.
Mooy loolu yaa ma
Waay. Waaye léegi nag ñëw ñu dem ci biir, si yaa ma gën a xam. La woon fa woon. Ñëw rek ñu yegg si biir, yaa ma gën a xam.
Maa ngi ñëw, dafa am message bu Maa ngi ñëw.
Yaa ngi ñëw. Ah, xam nga li ne ci biir de.
Maa ngi ñëw.
Ah waa, baax na. Kon daal maa ngi wàcc xaar.
Yàlla maa ngi ñëw.
Yéen a ngi féexlu.
Ñu ngi féexlu, na nga def?
Naka tàngaay bi?
Tàng rek. Ba yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla rek.
Ah, alhamdulilah.
Yéen a ngi jàmm baax.
Ñu ngi ci jàmm.
Tey tàng na de.
Ah, tàng na kay. Waaye yow it de sa kanam gi ni nga ñëwee tey am na soppeeku de, lu xew?
Waaw, dama am tuuti rek werante ak Aïda. Mbiri jamono rek, xam naa ñu doon waxtaan indi réeroo tuuti, waaye xam naa dañoo déggantewul rek, moom moo ko waral.
Ah, man de yaak Aïda xaw ma lu leen war a juumloo noonu, ndax Aïda mi nga xamante ni boolewul ak kenn. Aïda nga xamante ni yow rek la bëgg, fonk la, teg la fa mu la war a teg. Kon de Aïda la nga ko wax ba fël ko ak réeroo am ci seen diggante rëy na.
Yaay. Yuu, tali bi tàng na tey, tali bi tàng na.
Tàngaay bi fépp la yaay.
Tali bi tàng na trop.
Tàngaay bi de fépp la.
Waaw, boobu damaa yàgg ci tali bi ndax sa dama faa téye di wax rek, ma ne ko mënoo weex fexe ba duma dem ñibbi.
Yow kay bi pa dangaa yàgg.
Damaa yàgg kay, am naa fa 5 fan.
Boobu de maa ngi fi wéet ba bëgg a dee.
Maa ko gën a wéet. Waa ana sama doom ji Bekkaay?
Bekkaay moo ngi fi yaay.
Ah Aïda, yow sa wax ji daa suufe lool bi, nan la?
Bekkaay dee fi ñëw àndu fekk Baye Salaam.
Waaw.
Mooy xaritam bi.
Waaw.
Yaa ñu toog di waxtaan. Baye Salaam daal di wax. Ba Bekkaay gis ci boppam ne yaay yeey daa mer. Dem yoonam.
Mbir jamono la rek, ndax sama xarit boobu nekk Thiès. Baye Salaam.
Baye Salaam, waaw.
Moo fi ñëwoon, mu ne woon daa bëggoon a dem seeti ko, ñu àndoon fa toog di waxtaan. Comme ñoom gone taax yi ni ñuy waxee ak ñun du benn, loolu noonu xaw a jaxas suñu xel rek, ñu am neneen nu ñu xalaatee.
Ndeysaan, xam.
Loolu moo indi réeroo gi.
Ay waay, xam naa fiiraange daal lay dugg.
Loolu la rek.
Ah, Baye Salaam de xam nga ne sa xarit la.
Loolu moom dëgg la.
War naa xalaat leneen loo xamante ni dina indi ñagas-ñagas sa digganteeg Aïda.
Ñun ñoo juum rek.
Ah, dangaa juum kay moom daal, lu mu ci mënti doon mooy na nga jàpp ne Aïda ku la fonk la. Léegi nag boo ko gisee na nga toog nga waxtaan ak moom bu baax, leeral nag sa kanam gi, wan ko bëñ yu weex tàll yi ak reeju neex ji, ndax Aïda ku la bëgg la.
Incha Allah.
Ku la bëgg la.
Incha Allah.
Boo ko gisee rek na ngeen waxtaan.
Dinañ def.
Bu ngeen waxtaanee di ngeen juboo incha Allah.
Du dara, fiiraange la, wóor na Yàlla. Fiiraange la de.
Bu baax li ma ko wax.
Ah, ba waxu ko benn wax joo xam ne rek ju tegginewul la.
Déedéet, yaay, yaay yaa ma yar, xam nga sama jikko bu baax.
Ah, nit de day am yar. Nit day mën naa jàkkaarloog doomu aadama wax ko lu dëgg te saaga du jib, benn wax ju ñaaw du jib. Man de bëgguma ko ñàkk kersa.
Ay ñaar ñuy ànd nag xool te da cee war am yaay, da cee war a lalu.
Góor moo mel noonu, góor dafa fiir.
Yaay, Bekkaay sonaluma ko ci dara.
Dinaa waxtaan ak moom bu baax parce que nit boo dee ànd ak nit, yéen ñaar ñëpp ku ci nekk dangaa war a wóolu sa morom. Comme na ma ko waxee woon ca tool ya rek, ne woon naa ko Aïda ak lu ci mënti doon na nga fàttaliku ni Aïda sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay, na nga ko yemaleeg rakk jo bokkal ndey ak baay.
Sànq moom jikko loolu mu wane foofu fii moom sànq. Ah, loolu moom yaay jikko bu mu nëbb la boo xam ne man ak yow kenn xamu ko ci moom.
Déedéet, dafa fiir, loolu jikko de. Dafa fiir rek ndax Bekkaay ab yaram dëkk bi yëpp a koy wax, xale bu yaru, xale bu am ngor, xale bu am diine, xale bu nungoo liggéey. Qualité yooyu ku mu nekk ci nit, nit ku baax nga.
Waaw, man merew ma ko de, dama ko doon wax rek. Ndax li mu doxalee moo ñaaw rek, mais merew ma ko.
Yàlla baax na, dinañ waxtaan.
Waaw, baax na.
Dinañ waxtaan bu neexee Yàlla. Dinaa waxtaan ak moom.
War moom du xalaatu te def benn ñagas-ñagas sa digganteeg Aïda. Waaye nag boo gisee Aïda.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, sama yaay ngi nii.
sama Caat maa ngi way.
Ay waay yaay, nam naa la de.
Ci loo nekk?
Grand frère.
Borom Kajoor.
Mais naka mu?
Dem Thiès rek bàyyi ma nii.
Waaw, mais xam nga lu ma leen bàyyi nag, xam nga ne nag activité yi la ak business ak yooyu noonu rek. Mais xam nga ne ma sama xel a ngi fi.
La la téye Thiès, da ngaa dem Thiès nangu la nga toog.
Non, Thiès nangu
naan ñu ay business.
Waaw.
Xoolal maire bi.
Xoolal rek ni ma
Ñun dañoo war a toog fii.
Non, maire moom nam naa ko.
Waaw, ñun dañoo war a toog fii di ko dimbali. Man maa ngi si tool yi, yow yaa ngi fee. Man maa ngi fii si tool yi. Su ma jógee si tool yi ñëw fekk ko. Donc man ak man mënumaa jóge fenn.
Dëgg la.
Xam nga, mais yow nag maanaam gaa jàmbaar nga wax dëgg Yàlla. Ndax liy jóge fee ne di ñëw ak li ñuy jóge si tool yi, buñ ko boolee mu mënal ko dara moom. Noonu rek, sant Yàlla.
Waaw, sant Yàlla.
Waaye nag ñu lay gis da cee baax ndax moom bokk na ci li koy dundal. Xam naa man moom waaw.
Loolu moom am na moom, loolu Yàllaa ko dogal, loolu kenn mënu si dara.
Man sama bët yi fan yëpp maa sama bët yi dafa lëndëm, dafa lëndëm di ko jàmbat. Du mi ngi nii dama ko gis rek mu leer naa
Mais est-ce que jotul est-ce que jotul dama ay
Fan yii dama sonn, ana Omar.
Waaw, ba tey rek yow yaay samay verre.
Waaw, loolu am na.
Verre yi bu ñëwee it bu ma lay gis daal moom
Non, oui ma Non, kon bàyyi ma toog comme que man maay verre yi léegi, bàyyi ma toog nii quoi.
Man yow yaay sama xarit.
Wala ma jël congé daal di ñëw toog boog.
Defal noonu nag. Bu ko defee bu ma xoolee ba doyal.
Sax mën naa ne la demal, boo demee tuuti daal di ñëwaat.
Waaw, amul problème.
Pourtant fan yii yëpp mu ngi fi sax.
Oui, Baye Salam de ah.
Mu ngi fi, waaw.
Oui, Baye Salam de, xoolal, même man maax moom Thiès bu ñu gisante problème la. Xanaa des fois ñu xaw a daje si circulation bi nii rek. Wala ñu déggante.
Dee leen nemmeekonte.
Waaye xam nga rek tës tësi rek. Xam nga taax rek tës tës rek.
Yow daal Thiès dalaa nangu rek.
Waaw, Baye sama mag la.
Thiès moom dalaa
Non, mère moom loo wax mun a Thiès nangu na la quoi. Mais soo waxee loolu daa am lu may metti quoi.
Man mii sax loolu laay wax.
Non mais xoolal, Xam nga ni ñuy def.
Dem Thiès rek.
Instant yi damaa xaw a doxee naaj. Mais ma dugg ci bi daal di sumeeku, su ma paree ñu yeggale waxtaan bi.
Waaw, man mii Sax man mii sax.
Yaay sama xarit. Waaw, léegi-léegi yow.
Yaay.
Waaw kay.
Ba ci kanam.
Waaw kay, ci kanam waaw.
Ay def sa ceeb bi neex na. Yu ceeb bi tey macha Allah, dama cee añ ba suur.
Moom laa teeroo.
Ah, ceeb bi moom nga ma teeroo. Añ naa ba suur, neex na, bari na.
Ak jàmm.
Ah, añ naa ba suur. Waaye yow, bi may dem kees daa fekk am nga am noo mel de.
Waaye yaay, pare naa. Gis naa samay baax ba pare.
Ah, ba farata nga sangu?
Farata? Yaay, man sanguma farata de. Man damaa ba mu ba set rek génn ci dus bi pare.
Ah, setoo kon setoo.
Yaa li loolu.
Déedéet, bàyyi sangu farata bokkut ak sangu njàmpe saabu ak xëppoo ndox.
Ah, man damaa yaakaar ni daal sangu ba set, sangu ñàmpeeg saabu la, loolu daal laa def.
Déedéet, jigéen bu gisee baax day sangu farata. Ngay sangu ba set.
Ah yaay, loolu jaru ko.
Déedéet, loolu mooy set. Ay da loolu bokku ci lu baax di. Ndax tey da ngay dëkk fii, suba nga dëkk fee, te jigéen dëkkul fenn. Waaw, te boo demee ci say nawlekat, boo xëyee dangaa war di sangu farata, ndax waroo dugg ci waañ bi togg wala nga tàngal sax ndékki te sanguwoo farata ba pare. Te jigéen ju nekk boo ànd ak sa borom kër dangaa war di sangu farata. Waaw, boo duggee ci dus sangu njàmpeeg saabu ba set wala nga xëppoo ndox setagoo de, dangay sangu farata, ndax doomu jullit nga. Jàngaluma la woon li lu tax nag ba ma demee kees, man sama nekk fi ak bañ fee nekk moo yem. Ma dem kees ñëw fekk ngay xëppoo ndox bañ a sangu farata.
Waaw yaay, su ma jógee léegi incha
Bu mu la dalati mukk, ndax man bu fekkoon ne xam naa ni sangu wa farata, balaa maa lekk ci sa lekk gi dangaa sangu farata ba pare.
Ceeb bi nu mu neexee yaay.
Ah déedéet, kon duma añ, farata gee gën. Waaye balaa ngaa teg attaaya ji na nga dem sangu ji farata ba pare door teg attaaya ji. Waaw waaw waaw, defal ni ma la wax.
Waaw, dinaa def.
Waaw waaw.
Waaye damaa bëgg dem àll ba nag.
Ah, matt mi daa jeex.
Matt mi tuutee ci des, des bëreetul yaay.
Waaw waaw, après nga wut kon.
Waaw.